RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Attil masala mais masagul maye doomam bu jigéen. Ba mu ko maye mu jaaxle lool nag, naka la cee def, te rus na ko laaj jullit yi ndax moo leen di àtte. Mu fekk benn majoosi koo xam ni safara laa jaamu. Mu ni ko waaw, di dama maye sama doom, mu di la laaj koo maye sa doom, naka nga koo tànnale ak naka laa defe. Mu ni ko ah, yow nit ñi di la laaj xalaat, nga di ma laaj xalaat. Ni ko waaw, jaaxle rek. Mu ni ko man dey Kisra laa yaakaar, ko yaakaar ñëpp dañoo jaamu safara, waaye moom de ci diineem booy wutal jigéen jëkkër danga ko wutal ko am alal. Waaw, danga ko wutal ko am alal. Mu ne ko waaye nag am na yeneen xeet yoo xam ni Ruum lañu leen di wax, ñu ngi aju ci Kaysar. Ñoom daal li not ci ñoom moo di bu ñoo wutal seen jigéen ko wutal jëkkër ju am juddu ak daraja. Mu ne ko ay am na yéen nag seen buur mooy Muhammad. Muhammad moom bu daan wutal jigéen jëkkër daf ko wutal jëkkër bu am diine diine. Waaw, ni ko nag seetal, benn nga toppi Kisra, mbaa nga toppi Kaysar, mbaa nga toppi Muhammad. Waaw, ah, wala nga coppati ci bu nekk bokk. Waaw, ah, mu gën a màndu tuuti. Su ko defee ñu yëg ci ne rek ñoom daan nañu sonne wàllu jigéen, di bañ rek di ko teg ci ngelaw li noonu. Lu ñuy def ci wàllu jigéen dañu koy seet, laajte ko, teg ko. Tabarkalla, am na benn jigéen bu ñoo wax Ummu Eyas, néegam ku ne dégg na ko. Néeg la boo xam ne boroom xam-xam yu bare fa la ñu daan daje, ndax dafa mën néeg. Dafa am jigéen ñu mën néeg, fexe ba juróomi boroomi xam-xam, juróom benni boroomi xam-xam di fa mën a daje. Seen attaaye du manqué, seen beñe du manqué, seen gerte caaf du manqué, ngir xam-xam ba mën a yulleeku bu baax a baax a baax a baax. Moom ci ñooñu la bokkoon. Am na ku ko mas laaj nag ni ko waaye yow ku la mën loo sëy, ku la mën loo sëy? Mu ni ko sama ndey, ndax ba may génn sama néeg jëm sama néegu jëkkër, daf ma wax ni yaa ngi génn foo miin jëm foo miinul. Waaw, te jigéen nag ndamam mi ngi ci jëkkëram nekk jaamam. Jigéen ndamam mi ngi ci jëkkëram nekk jaamam. Mu ni ko waaye nag dañ koy jënd. Mu ni ko lu ñu ko jënde? Mu ni ko jëkkër la nekk jaamam. Waaw, mu ni ko jëkkër la nekk jaamam, mu nekk sa jaam. Bu ko nekk nekkee jaamu moroom ma rek, tabarkalla, yépp dana dox. Mu ni ko te loolu nag dangay fexe ba la nga fa fekk nga bañ ko xeeb, moo ci jëkk nag. Mu ni ko te nga fexe ba bëtam bu mu tabbi ci lu mu sib, bu bakkanam xeñtu lu mu sib, yi ñaar bu mu deñ mukk. Mu ni ko ñaarit wattu ci sa jëkkër, wattu ko ci ñamam, wattu ko ci nelawam, ndax jëkkër bu ñamam teeyul dana jur wéradi ci moom, bu nelawam teewul dana jur naqari deret ci moom. Kon nag wattul sa jëkkër ci yooyu ñaar.
Ndax kenn bëggul jëkkër bu wéradi, kenn bëggul jëkkër bu naqari deret. Te bu ñamam teewul, nelawam teewul nag, teeyul, dana jur loolu. Waaw. Mu ni ko ba ca topp moo di bu ko sànkal alalam, wattul ko ko. Bu ko teqaleeg ay xaritam ak ki bokkam, wattul leen. Waaw. Ba ca des mu ni ko bu la dénkee secret nag, dencal ko ko. Ndax ñaari góor bu dénkaane secret dégg ko ci mbedd, dénkaane di ko dénk ko ci mbedd, dégg ko ci mbedd, dana wuti keneen kum ko dénk. Waaw. Mu ni ko yooyu maa ngi la ko dénk, maa ngi laa dénkit bala ngaa xàqataay xoolal kanamam. Bu bëggee rek xàqataayal. Waaw. Soo xoolee kanamam yëg ni dafa am yitte nag, na sa kanam am yitte. Ndax xolu góor bu amee yitte boo ree mu jëppi la. Ah, defe naa ni kooku tabarkalla ba mu déggee lañu ko wax néegam mujj na mel ni aljanna, wala boroom xam-xam yépp di daje di fa waxtaane. Waaw. Su ko defee nga dégg ni ñoom masuñu sàggane affaire jigéen, seen yitte la mas nekk, parce que bu jigéen yàqu rek àdduna yàqu. Waaw. Bu jigéen defaroo rek àdduna defaru. Waaw. Moo tax soo gisee lu bàyyi for for ñuy bañ sax yenn yi muy wax diggante doom bu góoram ak jabaru doom bu góor ba, yoonam sax bu mu ca nekkati, ndax dafay sore. Am sa doom bu góor boo ko xasee may jabar nag, bàyyil sa xel ci sa bopp nag, am na foo ko dootul war a egg. Waaw. Te loolu moo doxoon diggante Abdourahman bu doomu Abubakar Siddiq ba mu takkee Atika bintu Amra, te ñu nit dafa sopp baay ji lool, baay ji bakkanam xamul lu dul baay ji, lu baay ji wax mu d'accord ci ba xëy ñu takkal ko jabar. Jabar ja nag bokk ci jigéen ñi Yàlla gën a sédd, sédd ko jikko, sédd ko taar. Mu jékki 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 dem ba góor gi daal commencé di saalit. Ah, seen waa ji gisatuma ko, wax dëgg Yàlla seen waa ji de gisatuma ko, moom daal jabaram ji mën na ko rek. Waaw waaw. Sidna Abubakar Sadiq mooy xul ndax dafa soppoon doomam te jotatu ci. Ah, seen waa ji moom yëf yi moom doy na waar di. Ah nag rek def ko xuloo nag, dëgg dëgg nag, sama àq nag, sama àq, gisatuma la, déggatuma la. Waaw, mu ni waaw, loo bëgg ma def ko? Mu ni man ngay wax loo bëgg ma def ko? Ah, damay tas sëy bi léegi. Waaw. Mu ni ko tas ko. Mu ne waaw. Mu ni ko kooku de duma ci d'accord ak yow. Waaw. Mu ni lool nga wax? Mu ne waaw. Mu ni ko maa ngi laa waat ci kanamu Yàlla ak aqu njureel, fase ko. Wala mislaha fi gayri cheyin yutallaqu, laha xuluqun saafin wa diinun wa maxtidun wa xalqun sawiyun fi lxayaai wa mantiqu. Fekk Sidna Abubakar na ngeen dégg rek mi ngi woy jabar ci rek, di ko woy rek, mu jékki-jékki xool ko ni ko raajiaha. Waaw, ni ko raajiaha, demal jëli ko, attanuma àq. Dem jël ko indi néegam. Ndeysaan, lu dul bi ñu ko reyee ci yow ma Taif. Waaw, ndaw si jàq ci njàqare bu rëy. Waaw, ñu rey jëkkër ji rek noonu kese kese. Muy wax ne fa alaytu la tanfakku nafsi xazinatan, di way jëkkër ji, fa alaytu la tanfakku nafsi xazinatan alayka wala yanfakku jildiya axbara.
Seetal lii. Ah, fatan tuula umri ma ara mislahu fatan. Fatan tuula umri ma ara mislahu fatan akarra wa ahma fi lhiyaaji wa asbara. Ida sharaat fihi al-asinnatu xaadaha ila alqirni xatta yatruka arrumxa ahmara. Di ko way rek, di ko way rek, tabarkalla, di jooy rek, di jooy rek, ba ñu xëy rek may ko Umar ibn al-Khattab. Moom ndaw si, seetal loolu, ñoom xamuñu aada. Ne kon kay Omar dana ni kii sama jabaru doom la, ndax sama moroom ma ko jur, wante aada la, teguwul fen. Comme bëgg na ko rek mu jël ko, donte mook bàyyi may maase sax. Waaw, mu nekk ci suufu Sayyiduna Umar ba ñu rey Sayyiduna Umar. Waaye ci bés bi ñu ko mayee Sayyiduna Umar ba mu di ko seytal, Ali Ibnu Abi Talib ñëw ci ceyt ga. Dañu lekkee, tabarkalla, tooñante, tàppante pasu ba ñépp kontaan. Mu ni ko: yaa amiral muminin. Waaw, ñoom ñëpp ay moroom lañu, waaye nag itam ku ci Yàlla jox cër, ña ca des dootuñu la sàllalu. Ni ko: yaa amiral muminin, maa ngi laa ñaan nga digal ma dugg ci Aatika, ndokkeel ko, ñaanal ko barke. Ah, Omar ni ko nag sañu ma ko te ma joxewu ci ndigal moom ci boppam. Daal di laaj Aatika, mu ni ko: Abal Xasan. Mu ni ko naam. Mu ni ko mazaax. Mu ni ko tooñkat la. Waaw, ndaw si wax loolu. Ko ne Aliyu moo la bëgg ndokkeel. Mu ni ko Abal Xasan, maanaam bàyyu Xasan, Ali Ibnu Abi Talib. Mu ni ko waaw. Mu ni ko mazaax, tooñkat la, na ñëw. Waaw, mu daal di yër noonu rek ci tant bi, ni ko: yaa Aatika. Ni ko ey naam. Mu ni ko: alasti alqaila fa alaytu la tanfakku nafsi xazinatan. Ni ko ndax du yaa doon jooy démb ca way yooyale rek? Mu daal di muur bët yi ni waxoon naa ko de. Waaw, tooñ ko rek moo ma fi indi. Waaye fekk ni itam njariñal loolu mooy jigéen ñi nga xam ne Yàlla dafa indi nattu, ñu ñàkk seen jëkkër rek, def ko naqar ba àddunay tukki. Kooku aada la. Waaw, bu nattu Yàlla ñëwee rek na nga xam ni ñëw na, waaye bu beneen jëkkër ñëwee itam rek nga xam ni beneen jëkkër ñëw na. Waaw, lu ko mooy rek ndax da nga xamul naqar bi ngay naqarlu gannaawam, moom jëriñ na ko fa mu tëdd.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.